Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Maa ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bi di Ar-Risala lil imam Ibn Abi Zayd al-Qayrawani rahimahu llahu taala. Ba léegi ñu nekk ci baabun fil buyuu. Neexee Borom bi tabaraka wa taala, xëy na masail yi ñuy jël tey bokk ci masail yi ci mujj, lii ñuy tuddee aljawaix, kadalika masala al araaya. Dafa wax ne moom Ibn Abi Zayd al-Qayrawani rahimahu llahu taala: wa man ibtaaca thamaratan fi ru'usi ash-shajari fa ujiixa bi baradin aw jaraadin aw jaliidin aw gayrihi. Hadihi al-mas'ala ma yusamma bi aljawaa'ix aw wad' aljawaa'ix, waljawaa'ix jamcu jaa'ixa. Masala mi mu lañuy tuddee kon ni mu ko xamle fii, bu fekkee ne nit ki jënd na ab tool par exemple, waaye bi mu jëndee tool ba, lu jiitu muy witt meññeent ba mu jënd ci tool boobu, maanaam bu fekkee meññeent ba la jënd wala muy góob la mu jënd, jaixa daal di ñëw. Jaixa mooy loo xam ne ndogalu Borom bi la tabaraka wa taala, ñëw daal di ravager tool boobu yëpp, détruire ko par exemple ci la fa nekkoon, moo xam li ñuy tuddee njéeréer la, njéeréer, wala comme ni ko waxee fii barad, muy taw bi yenn saa loolu muy àndal ci lu mel ni ay neige, wala sax seddaay bu metti, jalid, dem ba nekk lu formé wu, mbay ma daal di yàqu, wala leneen ci li nga xam ne ndogali Borom bi tabaraka wa taala la, ngelaw bu metti ñëw daal di yàq tool ba. Loolu mooy jawaaix, loolu la ñuy tuddee jaixa. Tool ba daal am na ndogal ci ndogalu Borom bi tabaraka wa taala lu ko dal avant muy jël loolu mu jënd moom. Moo tax mu ne wa man ibtaa thamaratan, képp ku jënd meññent fi ruusi shajar, waaye jamono joko lii di dal fekk ma nga sa garab ga, wattagu ko wala góobagul, danga ko bàyyi sa tool ba, boroom tool bi joxagu ko la mu jënd, ci diggante boobu la ko lii dal, fa ujiixa, jaixa dal di koy dal, bi baradin, moo xam neige, aw jaraadin, wala njéeréer, njéeréer a songu tool booba, aw jalidin, wala seddaay bu metti, aw gayrihi, wala yeneen ci yi xew ci Yàlla subhanahu wa taala di dogal. Bu boobaa lan mooy atteem? Mu ne fa in ujiixa qadru thuluthi fa akthar wudia an almushtari qadru dalika min althaman. Bu fekkee luy tolloog ceer ba moom moo yàqu, luy tolloog ceer ba wala lu ko ëpp, bu boobaa moom ma jëndoon la muy fay ci njëg, moom ma ko jaay war na ci moom mu wàññil ko loolu ci njëg li. Maanaam bu fekkoon dafa fay ba mat sëkk, léegi ceer bi yàqu na wala lu ëpp ceer bi, bu mu jël ci moom alalam jooju, maanaam na ko teggilaat ci njëg la luy tolloog ceer ba wala lu ko ëpp selon la yàqu, wala bu fekkee lépp a yàqu, bu mu jël ci moom dara.
Bu mu jël ci moom dara. Balaa ñuy ñëw ci ceer ak lu ko ëpp, aslu al masala, maanaam jëmmi mbir mi, bu fekkee yàqu am na, jaaykat bi bañ a jël njëg ci kamu jaay, loolu lu wér la. Xadiis ñëw na ci, te mooy ngiru almalikiya, comme ni ko waxee imam Malik rahimahullahu taala, kadalika di ngiru alimam Ahmad rahimahullahu taala. Wuute bi rek mi ngi ci ñoom Malike yi tënk giñ ko tënk ci thuluth, maanaam ceer ba wala lu ko ëpp. Ci ngiru alimam Ahmad rahimahullahu taala tënkuñu ko ci loolu, dinañ ñëw lan moo ci dalil. Waaye ñu xam ne loolu sax la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisu Jaabir radiyallahu taala anhu amara bi wadci aljawaa'ix, xadis baa ngi saxiix Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo digle loolu, ne jaa'ixa bu amee, maanaam ndogal bu dalee ci tool, dafa digle nañu teg li nga xam ne mooy bañ a jël njëg, bañ a jël xaalis ca ga jëndoon. Ci beneen xadis ba dafa wax ne: ida bicta min axiika tamran fa asaabatha jaa'ixa fala yaxillu laka an taaxuda minhu shay'an, bima taaxudu maala axiika bi gayri xaq. Mu ne saa soo jaayee sa mbokkum jullit, boo ko jaayoon par exemple toolu tàndarma, tàndarma ji nga ko jaay, fa asaabatha jaa'ixa, ndogal daal di ñëw avant muy góob tool boobu mbaa mu koy wét, ndogal daal di ñëw dal ci kaw tool booba, ravagé ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: fala yaxillu laka an taaxuda minhu shay'an, du dagan ci yow ngay jël ci kooka dara, maanaam ngay jël ci moom alal. Bu fekkee gannaaw ba tool ba tollee fuñ ko war a jaay, te loolu romboon nañ ko, daganul ñuy jaay meññeent feek tollul foo xam ne am nañ yaakaar ne dina baax, nga jaay ko ko lu jiitu nga koy bàyyeeg tool ba ngir mu jël ko. Ndax bu fekkoon ne jaay na la ko, ne la léegi jeex na, tool bi sa tool la, góobal, mu commencé di góob, góob ko, góob ko, wala witt ba tool ba jeex, ci diggante bi après la ko lool dal, loolu moom bu boobaa ka jaayoon moom yoonam nekk. Waaye lu jiitu loolu la, moom jënd na, wittagul, góobagul, lii dal dal ko. Loolu la Yonent bi sallallahu waxee, daganul ngay jël ci moom alal. Bima taxudu maala axiika bi gayri xaq, naka ngay jëlee sa alalu mbokkum jullit ci lu dul dëgg. Kon loolu mooy wadu aljawaa'ix. Léegi nag dalil bu wér ñëwul ci tënk ko ci thuluth, maanaam na nekk ceer ba wala lu ko ëpp, comme ni ko almalikiya di tënkee, ndax lii min mufradaati almalikiya ci wax ji wax ne fa in ujixa qadru thuluth, bu fekkee la yàqu day tolloog ceer ba wala lu ko ëpp, fa akthar. Loolu min mufradaati almalikiya, te dalil yi ñu sukkandiku ci tënku ko ci thuluth wérul. Bu dee dalil yi ñëw ci tasrix càll la ga wérul. Bu dee dalil ba nga xam ne xadis ba wér na waaye waxul ci lii, ndax nee nañ thuluth lu bari la ak lu ko ëpp, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam thuluth wa thuluthu kathir, ci ba muy dénk Saad ci bi mu feebaree ba yaakaar ne day génn àddina, ne day def wasiya, bu bëggoon a wasiya alalam lépp, Yonent bi ne ko déedéet. Mu ne ko kon xaaj ba, mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon thuluth ba, mu ne ko ak thuluth wa thuluthu kathir. Waaw, mën ngaa def thuluth ba, te thuluth sax lu bari la. Ñu ne kon thuluth la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nett ne thuluth moom lu bari la.
Kon sulus mbaa lu ko ëpp bu fekkee moo yàqu, kon dañ koy considérer ci njëg li la mu waroon a fay, ñu dagg ci lool, bañ koo jël ci moom. Moo tax ñoom Maliki yi ñu tënk ko ci sulus, waaye nee naa la li raajix, maanaam li nga xam ne moo gën a wér ci masala mi, mooy ngiru al imam Ahmad rahimahullahu taala ci bañ koo tënk ci sulus. Mu ne wa ma naqasa an thuluthi fa min al mubtaa. Bu fekkee lu néew thuluth la, lu néew ceer ba la, bu boobaa moom ka jënd moo koy garanti moom. Comme ni ma ko waxee, ñoom dañ ko natt ci thuluth. Moo tax mu ne bu néewee thuluth, ka jaay du moom moo koy gàddu, waaye ka jënd moo koy gàddu. Kon loolu mooy aljawaix. Gannaaw gi mu ne wala jaixata fi zarci wala fi mashturiya bacda an yabisa min althimaar. Ñu lañu waxoon sànq ci ne bu fekkee ne jaay na ko ba bàyyi koog tool ba, la ñuy tuddee at taxliya wa kadalika al istifa daal di am. Yow léegi jaay naa la, bàyyi naa la ak tool bi, yow yaa war a jël li ma la jaay. Moom nag moom moo yéex a jël loola, wala sax góob na ko ba noppi, am fu mu ko waroon a teg wala fu mu ko waroon a yóbbu, la koy dal dal ko ci diggante booba. Booba moom ko jaay génn ci ba set. Mu ne fii wala jaixata fi zar'i, jaixa amul ci li ñuy tuddee mooy mbay, wala fi mashturiya baada an yabisa min athimaar, wala sax même bu fekkee ci meññeent yi la, loo xam ne dem na ba wow, nga xam ne dootul yàqooti ci aada, waaye gannaaw gi nag la ko loolu dal. Loolu lépp lam sa jublu mooy bu fekkee ne moom mi la jaay, maanaam li waroon a am ci mbir mi yépp def na ko ci, yow daal yow yaa war a jël sa responsabilité, jël la nga jënd yóbbu ko fa nga koy yóbbu. Gannaaw yi ci la ko lool dal, bu boobaa deesu ko jëfee. Mu ne wa tuudacu jaixatu albaqli wa in qallat, wa qiila laa yudacu illa qadru thuluth. Li ñu tuddee albaql, albaql mooy lépp loo xam ne maanaam mbay la moo xam ne ci gàncax gi lu ñuy dagg ka daggaat la, du benn yoon. Ñu ne bu boobaa tamit des na dugg ci àtte jaayixa bu ko dara dalee. Mu tudd fi ñaari wax, loolu ñenn ñi ñoo ko wax. Moo tax mu ne waqiila, jeneen wax ja mooy laa yuda illa qadru thuluth, deesu ko teggil li nga xam ne mooy jaayixa lu dul thuluth ba. Loolu it amul dalil, amul dalil ci tafriq boobu. Kon li moo aju ci aljawaix, masalatu wadau aljawaix. Kon ñu xam ne liy cosaan mooy wér na, mooy ne bu fekkee ne danga jaay nit ki ab tool, mu war koo witti, ci diggante bi ci la ko ndogal lool yi daal di dal, yow ma jaay nang ko considéré, bul ne man ba ma la ko jaayee laa ci pare. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne lima taxudu maala axiika bi gayri xaq. Comme tool bi sa tool la, yow yaa moom tool bi, mbir mi la koy dal dal na ko, jàppal ne ndogal Yàlla subhanahu wa taala, bul jël alalam, bul jël alalam. Kon loolu mooy aljawaih. Masala bu mujj bi mooy al araaya, comme niñ ko waxe woon. Al araaya, mu ne wa man a'raa tamra naxalaatin li rajulin min jinaanihi fala ba'sa an yashtariyaha ida azhat bi xarsiha tamran yu'tihi dhalika 'inda aljidaadi in kaana fiha xamsatu awsuqin fa aqal. Masalatu al-araaya jamcu ariya. Araaya lu ñu accepté la, maanaam exception la ci lañu waxoon ci almuzaabana.
Al muzaabana mooy jënd, par exemple, meññeent yi, tàndarma ci tàndarma, jël tàndarma jëndee ko tàndarma, wala inab muy raisin, jël raisin jëndee ko raisin. Loolu romboon nañ ne riba la, dañ ko xaraamal, illa waznan bi wazn wa yadan bi yad. Boo doon jënd tàndarma jëndee ko tàndarma, même jins bi, même façon bi la, même jins bi la, du dagan lu dul mu tolloo, waaye ngeen joxante ko sa saasa. Lu nga def riba la, nga def riba la. Léegi dafa am luñ ci seppi, biñ ko seppee wutal ko ay charte, ndax xaaja ak aajo nit ñi moo koy waral ñu daganal ko, sharia daganal ko, wala ñu tuddee al araya. Loolu la ñu tuddee al araya. Te mooy par exemple, ndax tàndarma ji ak mboolem fruit yi, raisin ak yu mel noonu, dafay am période, dafay am période. Léegi tàndarma ji buy doog a ñor, ñu koy tuddee par exemple rutab. Rutab bokkul ak tàndarma joo xam ne par exemple tàndarma ju yàgg la, ju wow la. Léegi bu tollee ci période am, nit ñi dañ koy bëgg. Léegi ki nga xam ne moom bëgg na rutab te amul njëg lu mu ko jëndee, amul xaalis bu mu jëndee, wala ki nga xam ne bëgg na raisin ju bees tàq, ju tooy, te moom zabib la yor, xëj na yorul xaalis bu mu jëndee. Zabib mooy raisin ju wow ji nga xam ne wowal nañ ko léegi pour mu yàgg. Sharia may ko mu jël ci tàndarmaam ju wow jooju, dem ci borom tool bi, borom tool bi jaay ko rutab, mu jox ko moom tamar, moom mi jënd joxe tamar, ka koy jaay jox ko rutab, tàndarma ju tooy ju bees. Kon tàndarma la jëndee tàndarma, loolu mooy araaya. Léegi ñu daganal ko ci ay charte, dinañ ñëw ci charte yooyu. Waaye li tax ñu daganal ko, xaaja moo ko waral, te dafa am quantité bu ñu ko si may rek, dina ñëw, ñu xamsata awsuq bi mu wax fii, du ko si weesu, loolu charte yi la bokk. Kon loolu la wax fi mu ne wa man aara tamra naxalaatin. Yeesaay dañ daan ñëw ci tool bi ne ko garab gi ak gi ak gi moom laa la jox. Léegi moom da koy jox tàndarma ju wow, moom mu ñëw ci garab googu wala tàndarma yooyu saa su ne di dagg la muy meññi ci ay rotab, ndax boo ko daggandoo benn yoon rotab bi du yàgg, mais dafa bëgg saa su ne, saa su soxlaa rek ñëw dagg li mu soxla. Loolu mooy wa man aara tamra naxalaatin li rajulin min jinaanihi, képp nga xam ne joxe na ay tàndarma ci biir toolam, jox ko jenn waay ci biir toolam, ci biir tàndarma yi, mu ne ko bii la ak bii ak bii ak bii, fala ba's, fala ba'sa an yashtariyaha, maanaam amul ba's, dagan na nit kooko jënd ko, waajooju jënd rutab yi génnee ci tàndarma yooya. Waaye kañ la koy jënd? Ida azhat, bu demee ba tàndarma ja tollu fu dagane ñu jaay ko, ndax waxoon nañ ne daganul ngay jaay meññeent feek xatta yabduwa salaaxuha, fekk mu toll foo xamee ne léegi am nañ xel mu dal na lii dina baaxi. Loolu mooy buduwu salaa. Ci yenn axaadis yi xatta yaxmarra aw yasfarra, mu dem ba xonq mbaa mu mboq. Ci meññeent yi nga xam ne bu demee ba xonq la ñuy xam ne dina baax, wala meññeent yi nga xam bu demee ba mboq la ñuy xam ne dina baax, wala bu fekkee ci pepp yi la, mu ne xatta yashtadda. Loolu lépp mooy ci gàttal, bu demee ba baykat yi xam nañ bu tollee foofu ne li des moom dina baax, bu boobaa la dagan nga jaay. Léegi ci tàndarma ji bu demee ba toll foofu dagan na. Bi xarsiha, dagan na nga jaay ko ci loo xam ne Nattum xel la rek, loolu mooy xars, mooy taxmiin. Ndax waxoon nañ ci ribawiyaat yi du dagan illa kaylan bi kayl wa waznan bi wazn, yoo xam dañuy dafay tolloo, mithlan bi mithl, kadhalika yadan bi yad. Léegi fii nag waa ji moom bu ñëwee indil ko ay dàmbi tàndarma par exemple ju wow ji, borom tool bi moom day natt rek ne ko lii nga ma indil day ci tàndarma, li muy tollool mooy benn garab, ñaari garab, ñetti garab. Loolu mooy xars. Xars mooy taxmiin, mooy nattum xel rek ne ko ah kon juróomi taat yi yaa leen moom, saa su ñoree del wit. Loolu mooy xars. Lan la koy jëndee? Tamran. Moom waa ji soxla rutab bi mooy joxe tamar. Yu'tihi dalika inda aljidaad, bu ñëwee ngir witt rutab yi ci la koy jox tàndarma ju wow jooju. In kaana fiha xamsatu awsuqin fa aqal, ndéem ci xamsatu awsuq lay toll ak lu ko gën a néew. Du dagan ci lu ëpp xamsatu awsuq, du dagan. Romboon nañ lan mooy alwasq, ci nattukaay yi la bokk ci zakat, xamsatu awsuq. Alwasqu waxoon nañ 60 saa la. Alwasqu 60 saan. Saa mooy 4 mudd, saa mooy 4 mudd ci assaa nabawi. Saa bu demee ba yegg 60 saa, moom la ñu tuddee wasq. Mu 60 saa, 60 saa mooy benn wasq. Léegi 5 wasq lañ la ci may ci araaya, bul ko weesu. 5 fois 60 kon muy ñaata? 300 saa, 300 saa, 300 saa doo ko weesu. Am ñu ne sax du yegg ci 300, maanaam du yegg ci xamsatu awsuq, ndax yenn ahadis dafa ñëw ne fii ma duuna xamsati awsuq, am xadis yu ne xamsati awsuq fa ma duuna. Yenn ahadis yi dane ci lu néew 5 wasq, lu néew 5 wasq, maanaam lu néew 300 saa. Aw am beneen riwaay boo xam ne chakk da see am ci 300 saa wala lu ko gën a néew, 300 saa wala lu ko gën a néew, maanaam may nañ la ci ba 300 saa wala lu ko gën a néew. Maanaam moom rutab ja muy jënd ba mu weesu 300 saa, loolu sax lu bari la. Bu ko ëppee dagantu, ndax li tax wax naa li tax ñu may ko mooy xaaja, mooy nit ki aajoo gi mu am ci aajo ci loolu, du ko jënd ngir par exemple commerce, koo xam ne jënd ko ngir jëfandikoo ko moog waa këram ci lekk ko def, dañoo tollu jamonoy rutab, ñu soxla rutab, waaye moom da ko bëgg a jënd ngir rek di ci commerce. Mu ñëw ci borom tool bi ne ko ah man day tàndarma ju wow laa yor ju bari, war naa ci 2 ton 3 ton, léegi dama la ko bëgg a jaay, yow nga jox ma ci rutab yi 2 ton wala 3 ton. Boobaa du dagan, riba la. Dem na ci muzaabana dañu waxoon sànq, naha anil muzabanati ñu romboon, mooy jëndee lan tamr bi tamr. Kon araaya gi dañ koo daganal, mu nekk ruxsa, ruxsa la. Léegi nekk gi mu nekk ruxsa mooy lu ñu mayee, charte yee ñoo koy tënk, charte yooyu dinañ si ñëw. Lay dalil ba mooy xadiisu Sahl ibni Abi Xatma radiyallahu taala anhu, bim ne naha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an bayci attamri bittamr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere ñuy jëndee tàndarma ci tàndarma, ma jox la tàndarma nga jox ma tàndarma. Wax dafa bokk ci arribawiya, seen ajnaas arribawiya, dafa tere loolu. Wa raxasa fi l araaya, wa raxasa fi l araaya.
an yushtara bi xarsiha yakuluha ahluha rutaban. Ba mu ngi ci al-Buxaari ak Muslim. Léegi bi mu teree ñuy jël tàndarma di ko jëndee tàndarma, mu ne nag araya rek la ci maye. Araya xamle woon nañ ko sànq. Lan mooy araya? Mu ne yushtara bi xarsiha, nga indi tàndarma jëndee ko rutab ci natt nii rek, duñ ko natt ci ay pot wala peese, déedéet, mais nattum xel la rek, ñu ne la ah, jox naa la taat bi ak bi ak bi ak bi. Kañ yakuluha ahluha rutaban, ñoom ña ko soxla dañ koy jënd rek ngir jëfandikoo ko, ngir lekk ko ci jamono jamuy nekk rutab, loolu la ci maye. Amma nga jël tàndarma di ko jëndee tàndarma, même bu fekkee ñaari qualité yi bokkuñu, dagan, riba la. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës naa yónni jenn waay, dafa mës a gis jenn waay da ko indil tàndarma foofa sa Xaybar, tàndarma ju baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xool ko ba si yàgg ne ko ah, sa tàndarma ji baax na de, ndax tàndarmay Xaybar lépp nii la mel? Mu ne ko déedéet, tàndarma Xaybar yëpp melul nii de, waaye tàndarma jama yoroon, tàndarma jama yoroon moom laa jaay jëndee ko ji. Maanaam moom dafa yoroon beneen façon janib, daa am lu ñu tuddee janib, beneen tuddi jàmm. Léegi moom jamu yoroon moom la jaay saa ayni jëndee ko ci saa ci bii saa ayn, ñaari saa ci tàndarma qualité ba mu yoroon. Comme par exemple ma yor tàndarma juñ naan sukkari, léegi ma bëgg tàndarma juñ naan ajwa. Sukkari ji am naa ci ñaari saa, ma jox ko Abdallah ne la jox ma saa ci ajwa. Loolu riba la, daganul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko la, na ngay def mooy yow façon boobu nga yor danga koy jaay, danga koy jaay ba téye njëg la muy xaalis bi. Boo ko téye yow sa xaalis boobu nga jënde si lu la neex ci tàndarma, nga dem jëndi ajwa. Léegi man ñaari saa yi ma yor ci sukkar yi dama koy jaay, bu ma ko jaayee après lu ma si mën a am ci ajwa ma jëndee ko, bu dee kilo laa si mën a am, bu dee liibar, loolu moo dagan. Waaye du ma jëndee tàndarma ci tàndarma, léegi xaalis laa jëndee tàndarma, loolu moo dagan. Kon tere gi mu tere ñuy jëndee tàndarma ci tàndarma, lim si sepp rek mooy li ñuy tuddee al araya. Moo tax mu ne wala yajuuzu shiraau akthara min xamsati awsuqin, bu demee ba ëpp 5 wasq, muy lañ la waxoon di 300 saa, tamit du dagan illa bil ayni wal ard, lu dul bu ma bëggee jënd lu ëpp 300 saa, du ma ko jëndee tàndarma, mais xaalis laa koy jëndee, xaalis laa koy jëndee, wala dañ tuddee al urud. Ndax jënd ak njaay yamul ci joxe xaalis rek, mën naa la jox leneen waaye du ma la jox tàndarma. Boo demee ci kaw gi ba léegi nit day soxla suukar, jox la kilo ceeb wala kilo dugub, ne la soxla suukar laa soxla, dagan. Kon joxewul xaalis, wala mu am lu mu la jox ci ay matériel ne la jaay ma nangam. Ci gàttal, li ñu tere mooy tàndarma ak tàndarma. Kon loolu mooy al araya. Moo tax boroom xam-xam yi wax ne ngir mu dagan lii di al araya dafa ami chart, bokk na ci chart yooyu an takuna fi xamsati awsuqin aw duunaha. La sa nit ki soxla na toll rek ci 300 saa wala lu ko gën a néew. Saa waxoon nañ ci ñaata kilo lay toll saa? Saa mi ngi dépendre encore ci la ngay peese. Bu dee ceeb bi yenn saay ay 2 kilos 500 jàpp 3 kilos.
3 kilos sax ëpp na ko, mais dañuy wax ci par exemple muurum koor yooyu, li tax ñu naan la génne 3 kilos moo gën a wóor nekk ixtiyaat, mooy ixtiyaat, mais saa du yegg foofu, mooy 4 mudd. Léegi bu ñu ñëwoon 3 kilos la ixtiyaat, benn saa 3 kilos la, encore 3 kilos yi nañu multiplier par 300, mu ñaata kilo? 3 fois 300, 900 kilos, 900 kilos. Kon dafa bari, bari na. Kon moom lañ la ci may ci ala taqdir ne saa da yegg ci 3 kilos, mën na koo néew, waaye daal jàppal ne 300 saa lañ la ci may. Léegi loolu mooy benn charte. Beneen ba, an yakuna taqabud fi l majlis, jokkalante ba ca saasa lay nekk. Maanaam bu ma indee tàndarma ju wow jëma am, bu may dagg mbaa moom mu may daggal tàndarma ju tooy jam may daggal muy rutab laa koy jox ci saasa. Du par exemple du ma ñëw ne ko dinaa la jox après, wala maanaam mu nekk bor, déedéet déedéet, yadan bi yad lay nekk. Loolu dafa bokk ci shurutu al araya. Ñetteelu charte ba ñu ne an takuna li muxtaajin, kamu dagan ci moom mooy ko xam da koo soxla, da koo soxla ngir jëfandikoo ko moom ak waa këram ci lekk ko, comme par exemple la Yonent bi sunu wax ci yakuluha ahluha rutaban, moo tax ñu may leen ko. Ñeenteel charte ba, an yaxudaha rutaban, maanaam tamr lay jëndee rutab. Bu mu jëndee tamr ci tamr, ñëwaat ci borom tool bi ne ko man day tàndarma ji ma yor dama bëgg beneen façon. Moom it mu jox ko tamr, bu ko jox rutab de, comme la ñu waxoon sànq ci waa ji ba mu jëndee jama ci janib, lépp tàndarma, lépp tamra la, mais qualité yi ñoo wuute. Tàndarma dafa bari ay façon, loolu du dagan, day nekk riba. Juróomeelu charte ba, an laa yakuna maa al mushtari naqdun yashtari bihi, an laa yakuna maa al mushtari naqdun yashtari bihi. Araaya kañ lay dagan? Bu fekkee ka ko soxla amul xaalis bu mu jëndee, comme ni ñu koy waxoon sànq, période bi jot na, dañoo toll ci période tàndarma rutab yi, wala dañoo toll ci période raisin ji tooy ji, moom bëgg na ci, bëggal na ko waa këram, waaye amul xaalis mu ko jëndee. Fekk moom yor na raisin ju wow dañ daan denc, wala tàndarma ja nga xam ne dañ ko daan denc, moom rek la am, amul xaalis. Bu amoon xaalis daganul, xaalisam lay jël dem jëndi, génn ci maanaam ruxsa ga. Waaye comme moom amul xaalis, lii rek la am, sharia may na ko li nga xam ne moom mooy al araya. Kon lii bokk na ci charte yi gën a am solo, muy juróomi charte yi nga xam ne mooy tax lii di al araya dagan. Kon lii la borom téere bi indi ci ñaari masala yi, moo xam ci masalati wadu al jawaix la wala masalatu al araya, ci charte yi nga xam ne moom moo ko tënk. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Gannaaw gi ci lay dugg ci baabun fi lwasaaya wal mudabbar wal mukatab wal itq wa ummi alwalad wal wala. Ay masala yi wax ci li ñu tuddee wasiya la, mooy ndénkaane lu nit ki di bàyyi gannaawam génne àddina. Al mudabbar loolu ci wàllu ak al mukatab ak al itq loolu ci wàllu njaam ak masala yi ci aju lay wax. Koy bàyyi ba jotaay bii di ñëw insha allahu taala. Waffaqa allahu aljamii lima yuhibbu wa yardaa, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.